Si kenn ku ci nekk bi ñu nee le 29 wax nañoo ak ñun. Imam yi def nañ ci ay prêche, wax nañoo ak ñun ci kenn ku ci nekk kuñ ko séqal. Ay kilifa dignitaires yoo xam ni ñenn ñi ay retraité lañu, ñenn ñi ay kilifa lañu di ay kilifa aada, ñoom ñëpp wax nañoo ak ñun. Ay observateur, ay banquiers ci lañ bokk, ay fonctionnaires internationaux ci lañ bokk, ñëpp wax nañoo ak ñun. Waaye dafa am ñoo xam ne dañu yore seen liggéey, te contexte bii ñu nekk di contexte tabaski, am na ñoo xam ne ci la seen liggéey di gën a dox. Maa ngi xalaat tailleur yi, am na benn tailleur boo xam ne xale yaa ngi koy def TikTok, def ni moom ca 8 juin ba nëga ni bu ko Ousmane Sonko libéré wul du dellu ca machine ba, du sax ñaw ñaw tabaski. Yooyu kenn mënu ko fay. Il faut que ñooñu ñu déglu leen, parce que ñun réew mi ñu ngi ñuy déglu. Kon nag ñun itam il faut que ñu déglu réew mi. Borom salon de coiffure yi, ku nekk xam na ne bu feet di jot ci la seen liggéey di gën a dox. Artisan yi, bu feet di dox ci la seen, bu feet jotee ci la seen liggéey di gën a dox. Ñi nga xam ne ñooy jaay xar ak éleveurs yi, yabal nañu Ismaïla Sow, dama koy tudd parce que ku nekk xam na proximité ak président Macky Sall. Bi ma jëkkee woo dama ko ne Ismaïla, rey ci yàlla lañ ko séentu, dem leen ngeen wax ak seen kilifa googu nga xam ne lu fi xew moom la, ak ay conseil constitutionnel am ak ay procureur am, moom moo leen sant li nga xam ne moom moo merloo réew mi tey. Te loolu du leader yi concerné wul leader yi, peuple bi ci seen bopp ñoo jóg, ñoo mer, ñoo ne li Macky Sall di def dootu fi am jàmm. Loolu ñu constaté ko. Marché yi ñu ci bëri dañoo dugg fanaanal, ñu wëlbatikooti, ñu nekk ci période aj, ci période aju Màkka lañ nekk. Waaye ku bëgg a génn këram sax ne da ngay dem aéroport pour jëli vol sax yaa ngi tiit, te loolu ñun du suñu cër. Examen yi ku nekk xam na ni bac technique baa ngi ñëw, te itam fekk examen fin d'année yaa ngi fi. Dégg naa am na école yoo xam ne dañ ne woon élèves yi malgré seen examen yi bu ñu jàngi. Ñun ñii duñu def, duñu nangu loolu mukk ci àddina, ndax jomb nañ loolu, jomb nañ ko suñu digganteeg nit ñi, jomb nañ ko parce que kenn jiwuñu loolu. Kon ñuy dalal xelu parents d'élèves yi, di wax parents d'élèves yi ni leen ay parents d'élèves ngeen, ay parents d'élèves lañu, mais yéen lañu am, te yéen ñooñu yéen a def tey l'opinion nationale ñii ma cité ñëpp. Kon ñooñu nga xam ni il en reste d'autres et d'autres ñoo xam ne wax na ñoo ñun ak suñuy mbokk ak suñuy militants, les jeunes ci seen bopp, ku nekk di woote, ku nekk di wax. Taxaw nañu keroog man ak Ousmane Sonko mii, am benn jigéen bu dox ba ñëw ni ko bu marche dee am le 29 na nga moytu te bu la kenn sore. Kooku xoolal souci boobu mu def, xoolal xalaat boobu mu def, mu ñor ko lool. Ba mu ñëwee di dox da ngay jàpp ni kii ku am soxla la, mu ñëw di ko distaane, mais booba sécurité am ak intégrité physique am rek, booba loolu la kooku doon xalaat. Ñooñu ñëpp nag wax ak ñun, ñu déglu leen bu baax a baax a baax a baax, ñu bokk ak ñoom bu baax a baax xalaat, nekk en communion ak ñoom, parce que ñooñu lu ñu bëgg lu nekk ñoo cay jàmbaar, lu ñu xalaat lu nekk ñoo cay jàmbaar. Te kenn ku ci nekk nag bu ñu defalee suggestion ñaan ñu leen, li nga cay teg mooy ñu ngeeg sunuy carte. Ah, affaire baa ngoogu nag, bu leen def loolu, ndax ñun bàyyi leen ñu rek, ñun ñu ngeeg sunuy carte, ñu gëm leen nag, ndax gëm a tax ñu nelaw a tax ñu gëm dee. Looloo tax tey jii le 29 ñu joxe woon rendez-vous. Rendez-vous boobu ñu joxe woon nag, dañu koy demu defatuñu marche, dañ koy bàyyi, dañuy reporter marche bi, ndax contexte bii nga xam ne moom laa wax te nga xam ne moo nekk ci réew mi. Donc la marche du 29 dañ koy reporter ba beneen date bu gën a favorable, boo xam ne ñii ñu waxal ñëpp wax nañoo ak ñun, parce que dañ koo àndoon ak ñun.